Salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy, duñu topp suñu tutoriel te dañoo ñëwaat lu am solo, mu nekk benn question boo xamante ne dañu ko laaj ci WhatsApp, mooy naka la ñuy def ba partitionner suñu disque, maanaam xaaj suñu disque téléphone. Voilà, xam wan leen li ñu bëgg a def. Mu nekk loo xamante ne ñu bëri dañoo am problème boobu, maanaam ñu bëri bu ñu ñëwee seen machine dañuy gis ni comme bii nii xarala bi ak bii yëpp fii la ñu nekk, maanaam benn disque la ñuy gis fii quoi, ñu def disque local C. Te li ñu gën a conseil, li gën a baax mooy nga am disque yu bëri, xam ni bu nekkee ni tey da nga bëgg installer beneen système, nga jël données yi def ko ci beneen disque bi, installer système bi ci beneen espace bi. Voilà, bon, léegi loolu lu ñu koy defee, lu ñu koy may gratuit lañ koy def te duñu installer benn logiciel. Nu muy demee? Ok, premièrement boo ñëwee fii, bon, mën nga def bouton Windows ak E, wala nga ñëw def nii. Bon, je pense que File Explorer, File Explorer wala explorateur de fichier, voilà, ñaari foo si dugg rek. Léegi boo ñëwee ba fii nii, comme gis ngeen fi ma teg sama souris bi, ma def clic droit, souris nu ñu koy wax olof sax xaw ma ko, clic droite, léegi ñu bës bii nii gérer, voilà, cliquer. Léegi boo bësee waa tamit foofu tamit pour gaawaay bi tamit ça dépend ci sa machine nu mu gaawee, noonu lay gaaw a ñëwee. Voilà, léegi ñu xaar mu ñëw tuuti parce que mu ngi dama ubbi ay fenêtre yu bëri te machine tamit benn action mooy dem beneen topp si. Voilà, waaw, xanaa nga yor machine boo xamante ni bu gaaw la trop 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 trop. Waaw, ok, léegi boo bësee foofu fii la lay indi. Bu la indee fii nga bës fu ñu def stockage, gis nga, nga def double clic, maanaam nga bës ko ñaari yoon, mu indil la fii gestion des disques, nga bësaat deux fois, ñu xaar mu ñëw. Ok, léegi fii leen da lay wax disque yi fi nekk, bii nii F C disque moo nekk nii, gis nga mun la bi mooy démarrer, bi moo am tamit fichier wu système bi. Donc si bii lañuy ñëw xarala. Léegi si xarala bi dañuy def clic droit, bës réduire le volume comme nii, gis nga ko. Léegi man 50 giga rek laa bëgg allouer quoi, parce que bon, damay wàññi disque bi tuuti. Léegi lii lay indil fii, mun la quantité d'espace à réduire en mémoire. Bon, peut-être bu ngeen bëggee ay vidéo ci MO mooy lan, KO affaire yoon, mais vidéo bi objectif bi nekkul loolu, mooy wan la ni ñaata la. Léegi bu nga bëgg def 4 giga, bon, mën nga def ni 4000 wala 4039 wala 4089. Bon, lii yëpp 4 giga la, mais man 50 giga laa bëgg allouer, kon 5 giga moo nekk nii, da ngay yokk benn zéro. Voilà, bon, du valeur absolue aussi. Voilà, bon, léegi boo defee nii quantité d'espace à réduire, mu laal la ban quantité nga si bëgg génne, nga ni que 50 000, voilà, mooy 5 giga, 50 giga. Ok, autant pour moi. Ok, léegi boo paree mu bës réduire, léegi ñu xaar mu ñëw. Léegi mu ngi dem, ça dépend aussi ci sa gaawaayu machine. Ok, léegi mun la 48,83 giga yoo xamante ni kenn alloué ko, maanaam nekkul ci benn espace. Léegi foofu ngay ñëw nga def clic droite, nga def nouveau volume simple. Voilà, gis nga fii suuf nga bës nouveau volume simple. Léegi assistant création d'un volume simple. Voilà, bon, nga bës suivant. Bu nekkee da nga taayal comme man, aw ma jot lire. Léegi mu wax la ni disque minimal en mot, gis nga mu wax la maximum lii la war a jël, parce que ñun loolu lañ alloué quoi, loolu lañ ko jox. Léegi nga def suivant, voilà, parce que lépp lañ bëgg utiliser quoi. Léegi fii day laaj nga attribuer ko benn lettre, bul nee nga jël lettre yii nii, man ban laa taamu sax, am na x, voilà, x muy xarala quoi. Ok, léegi boo bësee foofu pare da ngay ñëw nga def suivant encore, day laaj noo bi nga ko war a tudde. Bon, hacking tips, bon, tips and trick. Ok, bon, dama koy jox benn tur, ma def tips and tricks, c'est bon. Voilà, yow de mën nga jox nom bu la neex. Système de fichier la wax NTFS, bon, noonu laa koy bàyyi par défaut, nga bàyyi ko nii. Effectuer un formatage rapide, pour nga formater ko nga def suivant. Voilà, gis nga de, ah, ñu dem xool terminé. Léegi mu pare. Léegi non, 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 ok, léegi format na ko pare, parce que gis nga commencement bi amuñ ko woon, mi ngi nii nekk na disque vide. Lettre bi ñu ci def moo nekk x. Voilà, gis nga xarala baa ngi nii, wàññi nañ ko parce que fii ëppoon na lii, mais wàññi nañ ci lii. Léegi mu ngi nii. Mbokk yi doon seen Xarala Academy, ma yaakaar ni jëriñu ngeen ci vidéo bu baax. Ngeen bàyyi seen commentaire wala beneen question bu ngeen am wala vidéo boo xamante ni bëgg ngeen ma ñëw si, dinaa si ñëw incha Allah. Jërëjëf, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.